Yu njëkk yu Bougane Gueye Dany ginnaaw ak génnam kaso ca Tamba démb, moom li ko amal solo rek mu ne mooy ñu am victoire bu keroogee 17 novembre 2024 ci élection législative yi ak it njariñal Sénégal kese. Moom njiital Gëm Sa Bopp ni waxee avocat am ndam la jàppee mbir yi. Maître Alaaji Diouf di ngeen ko dégg ci xibaar yi. Ci yooyu jamono waa Sàmm Sa Kàddu ñoom it, ginnaaw bu ñu rafetloo génnuk Bougane Gueye Dany, ñaawlu nanu yoon na muy doxee ci réew mi, kumba am ndey, kumba amul ndey ci seen gis-gis. Xibaar yi bokk na ci xeexoo yowoon ca Koungheul diggante waa Pastef ak waa Takku Wàllu Sénégal. Am na ci ñu bari ñu ami gaañu, bokk na ci kilifa gi di Alaaji Malick Gakou, njiital Grand Parti. Ci xibaar loxo ba da caa damm. Ousmane Sonko ci xibaar xamle leen sax dinañu kalaame ci wàllu yoon jëf joojee ca Koungheul la xewe. Xibaar yi dina ci bokkit wàllu yoon ak mbiri soxna Dieynaba Ndiaye. Docteur Alioune Badara Mbacké moom dañ ko àtte tey ca Matam, mooy médecin chef diwaan nga. Lanu ko toppee rek mooy ay dóore ki gaañe naka noonu tëkku jëm ci kon soxnaam. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Li am solo du sama jëmm waaye njariñal Sénégal ak it bu keroogee 17 novembre ñu am ndam ci wote yi palak député, muy kàddu yu njëkk yu Bougane Gueye Dany démb ca Tamba génnam ginnaaw ak génnam kaso, ñu teewlu ko.
Li am solo mooy la victoire. Bu fekkoon ne waroon naa fa defaat 10 fan pour que ngeen mun a am victoire de l'opposition au soir du 17 novembre, jàpp naa ne man jar, parce que dama gëm ne bu fekkee ne Sénégal dong la ñuy xeexal, di bañ lu yàq Sénégal, lépp lu yàq Sénégal war nañu jaral ñun suñu bakkan, jaral ñu suñu liberté. Rawatina nag bi nga xamee ne li ñu teg Sénégal yépp àndandoo nañu jooy ko ak man, parce que injustice la boo xam ne ñëpp gis nañu na mu dem. Comme li may wax rek, li Yàlla di rafetal ngi. Vous avez vu au tribunal aujourd'hui le procureur, gendarme ya bu yaakaaroon pour charger ma, gendarme yooyu ba ñu ñëwee ñoo ma set. Kon c'est parce que tout simplement li may wax démb moom lay waxaat tey, ragal yab Yàlla, parce que nekkuñu ci lu bon, dañu nekk ci gëm suñu lig réew, bëgg liggéeyal suñu réew.
Bougane Gueye Dany, ñu fàttali ni benn weeru kaso bu mu dul tëdd la ñu ko teg néb daan ak 20,000 alamaan. Avocat am kenn ci ñoom rafetlu la xew démb ca Tamba ak ndam li nu am ci janoo beeg yoon. Maître Alaaji Diouf, ñu teewlu ko.
Lii yëpp pour lii témoin gendarme bu ñëwee ne gisuñ benn outrage, kenn waxu ci dara lu ñaaw, du Bougane du ñim àndal. Ba tax procureur xaw a mer, ndax moom moo yokkoon délit boobu. Bu njëkk la ñaan refus d'obtempérer et rébellion. Ci loolu lañ ko laaj, mu tontu mu leer nañ, xamul lu muy def. Bi ñëwee Tamba, lu bokk ci PV bi, procureur njàmbaas yokku ci outrage à agent. Ban agent? Ba léegi waxu ci kat la, te kenn neewul Bougane dafa xeex ak gendarme yi ni du ma taxaw nangam nangam. Donc relaxé na ko au bénéfice du doute moom. Donc li procureur wax, juge bi nee na doyu ko. Yow procureur, li nga toppee Bougane ci rébellion doyuma, aw ma ci lu leer, donc dafa lëndëm sama bopp, relaxé naa ko au bénéfice du doute. Kon ñaar yooyu ci ñett yi mooy bàyyi nañ ko. Ñetteel bi mu ne ci refus d'obtempérer mooy taxawal nga bañ, tëj naa ko ci un mois avec sursis. Guddi na war a mën a jot ànd ak gaañ yi, yëngal gaal gi, yëngalaat gaal gi, tibb tànk dóor, wane lépp leer, Sénégal jëm kanam.
Maître El Hadj Diouf. Barthélémy Dias, kenn ci kilifa yu Sàmm Sa Kàddu, moom it ginnaaw bi mu rafetloo génn Bougane Gueye Dany, dafa jàpp ne procureur rek la bu doon sàkku nay daan ci moom, lenn waralu ko lu may lu nu ko defloo ci gis-gisu Barthélémy Dias.
Ci jot a wut porox ndool pour yàq suñu campagne wala déstabiliser suñu coalition. Duñ ko waxee woon te noonu la ko yoon waxee tamit, mooy Bougane Gueye Dany deful dara, dañ ko jaayoon doole. Mais biiralaat wax ci dëkk bi dafa amoon yaakaar bu ñu fi amoon doon woote la séparation des pouvoirs. Damay waxaat encore lu ma waxoon tey ci suba: am na benn samba boy bu ne moom dafa bëgg a doon député ci Assemblée nationale, aldul calpe lu toll ci 5 milliards. Gis ngeen le crime qu'il a posé avec préméditation, annoncé crime am, dem defi crime am, te ba tey kenn waxul ci waxam. Bougane Gueye Dany bi doon jël ndimbal ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu di ko yóbbu ay concitoyens sénégalais, ñu téye ko, jaay ko doole, te ñëpp xam nañ bu baax a baax a baax ko loxo gendarmerie raxu si, parce que tey gendarme ñu fi plaidé, ils ont tous plaidé à décharge. Donc ça veut dire que dafa amoon loxo bu duggoon ci dossier Bougane Gueye Dany ba ñu téye Bougane Gueye Dany. Te loxo jooju dama koy duut baaraam, mooy Mimi. Ñu bëgg nag askan bi déggee ko noonu. Yaakaar bu ñu amoon ci régime boobu, tey wane nañ seen bopp. Heureusement que la justice a décidé de rester debout, parce que nag ku def lu baax ñu ne def nga lu baax. Tey la justice sénégalaise a dit le droit.
Mu nekkoon Barthélémy Dias, kenn ci leader yu Sàmm Sa Kàddu, ginnaaw libération Bougane Gueye Dany démb ca Tambacounda. Yooyu élément yëpp nag, suñu natango Papa Ousseynou Diallo moo ñu ko taataanal, àndoon ak ñun ci njëlbeen ba ci njeexteeg démb gi ci liggéey bu am solo. Ñu koy jaajëfal, Papa Ousseynou Diallo. Leneen ci xibaar ak RFM mooy fitna gi nga xamante ni nag nemmeeku nanu ko ci biir campagne électorale bi, geneen gu am démb ca Koungheul diggante ay jàppante waa Takku Sene Wàllu Sénégal Ak waa PASTEF. Am na ci sax kilifa gu ci am gaañu gaañu bu métti, muy Malick, El Hadj Malick Gakou, àndoon ak Ousmane Sonko bi ñuy joori xeer ak ay songe ci la daal di am loxo bu damm ginnaaw bu mu demee defi rajo bi ca Kaffrine. Loolu nag di kon lu nuy rëccu lool, di ko masaw moom El Hadj Malick Gakou. Ca caravane bi it wéyal nañ ko ba Kaolack, ñoom waa PASTEF ak seen njiit Ousmane Sonko wax na ci mbay mi, wax it ci tolluwaayu campagne bi. Ñu teewlu ko, tête de liste bu PASTEF Ousmane Sonko ak Soxna Fatou Mbow.
Wax région de Kaolack, wax région de Fatick, wax région de Kaffrine, lañ leen gën a ràññee mooy mbay mi, rawatina gerte gi. Waaye fii ak année prochaine, ci li ñu teg di ko liggéey ak ISRA, bu soobee Yàlla, semence écrémée bëgg nañu dootul am Sénégal. Lépp lu béykat di jot day doon semence certifiée. Ren commission bi dina réunir fan yi rek. Ren dinañ ko anticiper ba gën koo teel a fixé. Waaye li ma mën a wax baykat yi mooy luñ ko doon jëndee daaw, nañu xam ni ren dina yokk bu soobee Yàlla. Ma bëgg a jox assurance sàmmkat yi ba kuñ fi jàppati ngay jël loo moomut, di nga dem tëddi 10 ans. Boo génnee su ne nee béyu jàmbur nga ni di ko romb dem. Seulement nañu xoolaat, renégocier concession yépp. Waaye li ñuy jaayee mètre cube ndox à Dakar, moom laa bëgg ñu jaayee ko fépp ci Sénégal, parce que du yoon ñu ñàkk tolloo la Sénégal yi. Waaye fii ci pôle centre, le bassin captant de Malem Hodar, ci diir bu gàtt projet bi ñu fay commencé mu war a générer 250 000 mètres cubes d'eau par jour. Dina régler problème mu Kaffrine, dina régler problème mu Guinguinéo, Gossas, Kaolack, Fatick, Foundiougne, fépp ci zone bi dina régler problème boobu. Ku wax fii wax les îles, kon développer tourisme, nit di jóge fu ne ci àdduna. Loolu la ñu bëgg a favoriser fii, loolu bëgg nañ ko taxawal fii Kaolack. Am na ñoo xam ne mënatuñu leen may ñu dellu si di laaj baatu askan wi, parce que ñoom ñoo nërmal réew mi, dugal seen i poos, daal di seetaan jeunesse bi ba tey situation bi am. Moo tax nag li ma leen di ñaan mooy jëli leen carte électeur yi.
Tête de liste Pastef Ousmane Sonko, RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu koom-koom ak ab gu mujj gu Sénégal emprunt ñeel sunum réew 180 ci ay milliards, 180 milliards, 180. Loolu nag la muy wane mooy signature Sénégal a ngi gën a dellu ginnaaw, mooy gis-gis borom xam-xam bi ci wàllu économie May Selo, ndax dafa jàpp ni jamono yi ñu nu gën a jekk ak toogaay beneen ci la Côte d'Ivoire. Ci weneen wàll it mu ne bu sañoon nag leeraa ngi am ci mbir yi àbb gi, ndax ministère des Finances waroon na daal di xam ne lu commission yi toll ak lu tax ñu tànn JP Morgan. May Selo ak Makumba Bey.
Njàkkare mën nañ ko am nag ci bor gu mujj gi, ndax yaakaar naa ni traduire na ni ko tubaab di waxee, maanaam fësal na liñ doon ragal, dégradation notu Sénégal yi nga xam ñiy investir dañ leen di déglu, muy mel ni Fitch, Moody's ak Standard and Poor's. Suñu jëlee nag, ñun ñi ngi leb 300 millions, 300 millions ci 7 at à un taux de 6,63 % presque. Beneen nga xam ne suñu dëkkandoo neen ñi ngi leboon ñoom lu toll ci 750 millions ci kopparu dollar, maanaam xaalisu États-Unis, ci 14 at ci taux sept et quelques pour cent. Loolu nag soo ko gisee mooy wane rek ni suñu note daanu na bu baax. Nga comparé ko également ak Côte d'Ivoire, ah nga xam ni moom levé woon na 2,6 milliards ci taux bu nekk à peu près six et quelques pour cent, taux bu jege suñ taux bi tey. Donc loolu daal mënul misaal ni bar bu baax la malgré li ñuy wax yëpp. Noonu yaakaar naa ni dañoo war a def ndànk ci mbir mi, xam ni bu baax ni perception investisseur sénégalais wàññeeku na bu baax a baax. Waaw, dina doon am solo également ñu wax ñu commission yi lan la ci, parce que dëkk yi série yëpp dinañ am nañ transparence sur le marché, de sorte que dinañ xam commission bi lan moo ci nekk pour que ñu mën a natt également doole daraja commission bi ci biir leb bi. Fed, muy banque centrale États-Unis bi nga xam ni fa la mbir ñi di tàmbale, taux bi mi ngi ci 4 %. Donc deux et quelques pour cent yooyu, commission yeeg yooyu, il faut ñu expliquer leen, ñu expliquer jógee lu tax ñu bàyyi Citibank jël JP Morgan, wala ñu bàyyi BNP wala Deutsche jël JP Morgan, tànne bi fan la jógee. Loolu am na solo aussi.
Kon Meïssa Lo, expert financier, consultant international en finance de marché, ci leb gi ñu nemmiku fan yi ñeel Sénégal, bor beeg nanu ko amale ak it lu waral ñu àbbee ni ka leeral yi la woon ci micro Makumba Bey. Ñu waxtaanee wàllu yoon ak lu ñeel docteur Alioune Badara Mbacké ca Matam. Dinañ ko atte tey jile. Ñu fàttali ni lanu ko toppee day tuuma woy wàllu dóore ba gaañ ak yeneen ñeel ku mu daa sëyal. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Coow li bëri woon na lool ci réseaux sociaux yi, ci média yi, ci boppu koñ yi. Docteur Alioune Badara Mbacké, moom mi nga xam ni soxnaam ba woon Dieynaba Sangare Ndiaye daf ko joxoñoon baaramu tuuma ni daf ko doon dóor ba gaañ ko, di ko saaga, ñëw sax ba enlever ko, di ko teg ay fitna yu méttee métti. Xale bu jigéen boobu juriste la, porté woon na plainte te plaintam boobu juruloon dara. Moom sax mujjanteel ga moom la ñu mujjee tëj, ndax dafa waxoon jëkkër ji bu bàyyiwul di ko fitnaal, yor na ay vidéo yu doy waar, dina ko tasaare. Li ni mel a tax ñu condamné ko 3 weeru kaso. Waaye pression bi bi mu wéyee, police daal di teg loxo docteur Alioune Badara Mbacké ak ñenn ñi nga xam ni ñoom la doon ànd di teg fitna soxnaam si le 22 octobre ca Matam. Ci lañ ko daal di placé ak garde à vue. Procès médecin chef bu Matam bi ñu war ko amal le 31 octobre ci tribunal bu Matam. Waaye bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar, soxnaam sa woon nga xam ni jamono jii nii ñu ngi koy tëj ci camp pénal bu Liberté 6 dina teewe procès boobu, ndax moom dafa constitué partie civile. Mariage diggante docteur Alioune Badara Mbacké ak Dieynaba Sangare Ndiaye gën gaa bari ci 3 weer rek la ñu jot a sëy balaa ñuy tas.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñàkkum kaaraange ak accident yu ni nemeeku waa Guyat Chérif ci département bu Tivaouane, nelaw tund ba yan njoox. Ñu fàttali ne nag soriwunu lool kër gi di GECO, ay camion porteur, maanaam woto yu mag yu fay jaar saa su ne, ay choc di fa am, yoon wu yàqu yaxeet. Bu nu sañoon sax yoon woowee ñu dër ko. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Ay camion yuy daw ay xel ci rang-rang bi, poussière bu xonk bi di naaw. Fii de dëkk bi di Guy Yat, kenn mënul gis, rawatina ñi dëkk ci peggu tali bi di waa Guy Yat. Ñoom ñi de nee nañu lii de njàmbat lu yàgg la te kenn mënu cee indi saafara. Chérif Sidi Mohamed yor seen kàddu.
Booy xool doléance yi ëpp tey, yéen ñi teew, mooy doléance bi saafaragul mooy piste latéritique boobu, parce que les gros porteurs dañ fay jaar. Te bu fekkoon ay benn ñaar la, mais day dem ba ay nombre 50 gros porteurs ñëw stationné ba gudd ba guddi gi jot, ñuy def fil di def nu mu leen neexee ci nu ñuy dawale. Loolu tawat nañ ko la gendarmerie, def nañ ci ay rapport.
Tali bu xonk bi waa GCO ñoo ko fi def, mooy entreprise bi nga xamante ni dañ fay génne zircon. Ñu nemmeeku fi accident yi di tulleeg màlle.
Risque bi mu mën a jur ci loolu mooy oto yi suñu ñëw jaar ci poussière boobu, du ñu mën a gisante, te foofu day am lu ñuy wax l'insécurité, parce que ku gisul fooy jaar mën nga dal ci kaw nit wala oto yi mën nañ dajante. Kon loolu aussi ñu ngi lancé appel ki nga xamante ne bii ni tey ci tutelam la nekk, muy le ministre des mines, mu bàyyi la cité religieuse Gouye Chérif ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen diggante ak li nga xamante ne bii ni mooy GCO.
Préfet bu diwaanu Tivaouane nag moom nee na jël na ay matukaayam ba lu bëri dina saafarawu.
Ci wàllu société yi nga xam ne dafa nekk foofu aussi, muy GCO, muy ICS, muy ñeneen, loolu aussi sas naa ko démarche yi lépp dina ko doxal ba seen taxawaay ci RSE ñu mën a continuer di taxaw bu baax a baax njabootu Xaali Bounama Sidi Chérif.
Ñu gis na nag dëkk bi dëkk diine la, daanaka am na lu toll ci 150 at. Tey jii dëkk bi boo fi duggee gis jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Jubbanti prononciation GCO, kon noonee la tudd këru liggéeyukaay googe GCO. Mu nekkoon nitilib Cheikh Anta ci na waa Guyat Chérif dëkkee, tali bu yàqu, woto yu fay faral di jaar ak accident yu mu fa mën a jur saa su ne fa ñoom. Bu nu sañoon daal kilifa yi indi ci jubbante ci it dër yoon woowee ngir seenaw nekkin. RFM 8h15.
RFM Sport.
Sport gi tey ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Gannaaw bañ leen nuyoo kon ci xibaaru tàggat yaram yi, ñu daal di tàmbalee ak li nga xam ne kon moom moo di ak rugby, Coupe d'Afrique des Nations rugby ci wàllum jigéen ñi nga xam ne kon 7 la, maanaam rugby à 7, nga xam ne fële ca Ghana ñoo daañu fa amal lii di Coupe d'Afrique des Nations, tàmbalee ko 9 fan jëm 10 fan ci weeru novembre. Nga xamee ni daanaka 12 nation moom la ñuy daal di boole, ñuy daal di tas kon ci li nga xam ne moom moo di ñetti poule. Sénégal, fàttali ni mi ngi ci poule C bi, àndee kook Ouganda, Zambie ak ñii di waa Côte d'Ivoire. Waaye nag ci wàccaay googi nga xam ne daanaka 2 semaine képp moom moo ca daal di des, Sénégal ci wàccaay yi ay jafe-jafe la ñu am, rawatina ci wàllum koppar. Lool yi chargé communication fédération rugby moom moo ñu ko daal di yëgal, di Madiagne Diagne, di tàllal loxo bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ministre des sports bi le. Ñu teewlu ko ci RFM.
Équipe nationale du Sénégal fi mu nekk nii ñu ngi si dernier réglage yi ngir préparer li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi. Fi mu nekk nii lépp bu fekkente ne yemb na, 7 fan si weeru novembre dañu war a dem fa nga xamante ni moom mooy sa Accra. Depuis lors nag, li nga xam ne mooy fédération bi, ñoom def nañ seen kéemtalaay kattan pour mettre équipe bi si ay conditions yoo xam ne yu baax. Déjà def na ñaari stade de préparation fermé yoo xamante ni daanaka ay lël la yoo xam ni dañoo tàggat li nga xamante ni ñoom ñooy équipe nationale bi. Loolu tamit tax na bañ indi tamit beneen technicien français boo xam ne xam-xamam dafa màcc lu soxal wàllum rugby à 7 pour mu mën a ñëw gën a dooleel li nga xamante ni moom mooy équipe nationale.
Bi. Mais ren boo xoolee préparation bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ak wàccaay bi nga xam ne ñu ngi koy wàccal Coupe d'Afrique bi, dañ ko amal ak ay jafe-jafe yu bari. Ñu bëri dañuy yaakaar ne xëy na fédération sénégalaise bu rugby buy voyager dañuy dem rek ñëw, mais si ay difficulté la. Bonne volonté yi nga xam ne ñoom nekk si fédération bi, ñoom ñoo si jàpp ba nga xamante ni lépp dina mën a yemb. Mais ren boo gisee difficulté yi nga xam ne am nañ ko, mooy dañoo defoon avance si Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne moom lañu doon amal si Ouganda, si lu soxal mag ñi, si góor ñi, ay dépenses yoo xamante ni ministère des Sports moo ko waroon jël en charge. Depuis booba léegi nag ñi ngi xaar pour ñu daan ñu koy jox, jotuñu koo jot. Looloo tax compétition bi nga xam ne ñu ngi koy dem nii moom ay jafe-jafe su lu soxal li nga xam ne moom mooy wàllum finance, parce que am na yenn dépenses yoo xam ne dafa urgent, dañ ko war a amal, te fi mu nekk nii ay jafe-jafe la si ñun. Loolu nag moom moo tax ñuy lancer appel ministère des Sports bi mu ñëw jàppale fédération sénégalaise bu rugby ngir ñu mën a amal voyage boobu noonu si anam boo xamante ni bu mucc ayib la. Bu ko defee délégation bi mën a voyager tranquillement et que mentalement ñoom it ñu mën a dem si li nga xam ne moom mooy compétition boobu noonu, nga xam ne compétition bu am solo la. Te jàpp nañ ni ministère bi xëy na dinañu dégg, te bu ko déggee tam dina indi ay saafara yoo xam ne yu gaaw la su lu soxal li nga xam ne moom mooy li ni mel.
Ñu wax kon ci leneen ak qualification Coupe d'Afrique des Nations nga xam ne Sénégal ci weeru novembre bi dana amal yeneen ñaari jogante tëj li nga xam ne moom moo di qualification yooyu ca yoonu Maroc 2025. Fàttali ni Sénégal qualifié na ba noppi, waaye dana laale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Burkina Faso ak waa Burundi. Waaye nag ci boobi yoonu ñaari match, ki nga xam ne jamono ji moom moo fi wuuteegum kii di Aliou Cissé di Pape Bouna Thiaw, moom amaana ay joueurs yoo xam ne ni wóorul ñu bokk ci liste bi. Li ko waral moo di ay gaañu gaañu di Ismaïla Sarr, Edouard Mendy ba ca Mikayil Ngor Faye. Ba tax na jamono ji moom sax doxantu ji woon na ba fi nga xam ne moom moo di ca Metz, xooli ji yenn ci ay joueurs yoo xam ne yoroon na leen ci CHAN bi. Waaye ndaxam doxantu googu bokkul ci ay joueurs yu mu war a mun a saytu ji ngir ñu gën a mun a renforcer li nga xam ne moom moo di équipe nationale. Bokk na ci Cheikh Tidiane Sabaly mi nga xam ne jamono ji mi ngi 8 but yoo xam ne amal na ko foofu ca Metz, wala Pape Amadou Diallo mi nga xam ne itam daanaka ñaari passe décisive amal na ko ak benn but. Ci noonu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diop di administrateur site spécialisé bi le di Tout Foot jot na dellu si ci taxawaayu Pape Amadou Diallo bi nga xam ne moom jàpp na ni warees na mun a ñëw équipe nationale ci jamono boo xam ne couloir yi daanaka kenn nekk fa te warees na ko mën a dooleel. Ñu teewlu ko ci RFM.
Jàpp naa ne Pape Amadou Diallo war na mën a ñëw équipe nationale du Sénégal de. Amaguñ ci lu leer, mais pour man am na sa place dans cette équipe du Sénégal. Loolu wax ne bu ñëwee dafay titulaire, mais war na mën a am sa place au moins ci groupe bi nga xamante ne moom la Pape ci war a defar pour war a jouer ak Burkina ak ki nga xamante ne moo di Burundi pour qualification CAN bi. Li tax ma wax ko mooy tey boo seetlu équipe bu Sénégal bi, am nañu ay joueurs yu bëri ci poste yu bëri. En défense centrale am nañu défenseurs centraux yu bëri, am nañu attaquant pointe yu bëri, mais amuñu ay joueurs de couloir. Tey ji boo seetloo équipe nationale du Sénégal, Sadio Mané, Ismaïla Sarr kese ñu fay typique joueurs yi nga xamante ne ñooy ay joueurs de couloir. Ñeneen ña fa nekk ñëpp dañuy dépanner, que ce soit Elimane Ndiaye des fois, Boulaye des fois, Abdallah Sima et tout ça. Moo tax mu jàpp ne tey jii un joueur bu mel ne Pape Amadou Diallo dañ ko war a mën a woo équipe bu Sénégal, parce que am na profil boo xamante ne amuñu ko, te moom kese mu laa jàpp ne tey jii war a mën a remplacer un Sadio Mané wala un Ismaïla Sarr ci équipe bu Sénégal. Moom de même que ay Sabali, Cheikh Tidiane Sabaly bi nekk Metz. Mais Pape Amadou Diallo pour man am na sa place dans cette équipe du Sénégal, ndax profil la boo xamante ne tey jii amuñu ko à part Ismaïla Sarr ak Sadio Mané, te moom war na mën a nekk joueur bi nga xamante ne mën nañu xaar ci moom mu remplacer leen d'ici 2 ans peut-être maximum. Loolu pour man war nañ ci mën a xaar bu baax a baax, ndax boo seetloo am nañ attaquant pointe yu bëri, ñi ngi wax ay Bamba Dieng, ñi ngi wax ay Chérif Ndiaye, ñen ñi wax ci Yaya Jackson, Habib Diallo et tout ça, mais un joueur de couloir capable de percuter amuñu ko ci ku dul Pape Amadou Diallo. Moo tax pour ma yaakaar ne tey jii war nañ ko mën a woo équipe Sénégal mu compenser ce manque là.
Cheikh Diop, administrateur site spécialisé boobu di Tout Foot, ci teewaayu Pape Amadou Diallo, bu fekkee bokk na ci liste Pape Bouna Thiaw boobu ci weeru novembre nga xam ne Sénégal dana laale ak ñi di waa Burkina Faso ak waa Burundi. Ñu jeexal ak football googi ca bitim réew, ca Italie lañu koy daal di tàmbalee. Ñoom ñu doon doxal seen fukkeelu bëccëg ca Serie A. Ñu jàpp ci Inter mi nga xam ne kon day fekki Empoli daan ko 3-0. Venezia ca borom dalal Udinese daan ko 3-2. Atalanta Bergame noppi ci duma ki nga xam ne moom moo di Monza 2-0, ak Tembo ci diggante Juventus Turin ak Parme, ku ci nekk am ñaari but. Ca Angleterre, ñoom huitième de finale League Cup moom lañ doon doxal. Sénégalais yi fës ca loolu, lu ci mel ni Tottenham bu Pape Matar Sarr daal di daan ki nga xam ne moom moo di Manchester City 2-1. Moom Pape Matar Sarr sax moo dugal ñaareelu butu Spurs yi ca seen boor. Ñii di waa Crystal Palace, ñoom dañu daal di daan Aston Villa 2-1. Doomu Sénégal bi le di Ismaïla Sarr moom ba jogante bi dese 2 simili ca temps réglementaire ba ca lay daal di dugg. Liverpool ca borom fekki Brighton daan ko 3-2. Manchester United itam daan Leicester 5-2.
Chelsea ci borom moom dafay daal di ndërmeelu ci digganteem ak Newcastle ma ko daan 2-0. Ki nga xam ne ni moom moo di Nicolas Jackson bokkul woon ci boobu yi jongante. Arsenal moom daan ki nga xam ne ni moom moo di Preston 3-0. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi leen ngeen di woy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fitna ji ne jasar ci langu politique gi moo xëy di jàllaañoos ci journal yi tey. L'Observateur bind ne bëccëgu tàng jër la ñu dund démb ca Koungheul. Deret ju bari tuuru na fa, ay ngànnaay génn na fa, ñu bari jël nañ fay gaañu-gaañu, ay wataaki mëta jakarta yu bari. L'Observateur mi ngi ñu wax ne caxat-caxatee nañu leen démb ci Koungheul. Alaaji Malick Gakou mi àndoon ca karawaan bu Ousmane Sonko bi, loxob càmmoñ bu dammu la ca jële. Li jur fitna ji, Réew mi Quotidien mi ngi ñu koy wax. Nee nañu tête de liste bu Pastef di Ousmane Sonko moom la gaañu song attaqué ko ci Koungheul, moo ko convam. Vox Populi nañu waa Takk Wallu ñoo bàyyi ba Sonko ak i gaayam toll ci Koungheul ñu attaqué leen. Ci la ñu gaañee ñu bari ba gaañaale ci sax Alaaji Malick Gakou. Waa këram yi moom Gakou di waa Grand Parti, Vox Populi nee nañu ñoo ngi sàkku ci yoon mu defub enquête ci la bataille de Koungheul, ndax nee nañu la fa am xàmmee suñu ko ak tentative d'assassinat, ndax seen waa ji di Alaaji Malick Gakou lañ doon jéem a boom. Ba ñu leen songet, ñoom waa kër Ousmane Sonko delluwuñu gannaaw, ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne oto bu ñu gis ñu taf ca photo Fanta Sall. Babou Madiama Sow di responsable politique ca diwaanu Koungheul, gaa yi Pastef yi dañ koy yàqate, caxat-caxate oto yi ba bënn pënay teg ci. Fanta Sall ci xët mu njëkk journalisé ko mu fay xam le ne li ñu wax du dëgg, ñun attaqué wuñu kenn, au contraire waa Pastef ñoo ñu song ak seeni ngànnaay ba gaañ ci ñun lu mat 11 doomi aadama, ay blessé yu garaaw, te loolu duñ ko bàyyi mu jàll noonu, danañu porter plainte kii di Ousmane Sonko. Agent yu GIGN yi àndoon ak Ousmane Sonko, Les Échos nañu ñoo mujj taxaw riposté ba tax gaañi daw. Suur soi nañu ay grenade lacrymogène yu ñu fa dóor moo tax gaañi tasaaroo. Xamuñu nag ñen ñoo def lu ne mel, ndax amul kenn kuñ ci jàppagum. Siège bu Khalifa Ababacar Sall bi ñu songoon taal ko jëppët xaaju guddi, suur soi mi ngi ñuy xibaar ne am na ñaari nit ñu ci jàppagum ngirum enquête. Bougane Gueye Dany ma ñu jàppoon doon ko àtte démb, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne yoon bàyyi na ko, Bougane libre. Tir bi nañu juge Tamba bi di Awoon Camara moo libéré Bougane. Ñetti tuuma yu ñu ko tegoon, yoon dafa dàq ñaari, mu di tuumay rébellion ak tuumay outrage à agent, benn ba ca des di refus d'obtempérer. Ca la ñu ko daan weeru kaso wum dul tëdd, maanaam un mois avec sursis, alaman ko ca 20 000 yu mu war a fay. Dakar Times bind ne Bougane Gueye Dany mooy were jàmbaar. Moom jàmbaar ji di Bougane Gueye Dany, ay kàddum ci xët mu njëkk L'Observateur, mu fay wax ne taxawu samam réew, défendre ko moo ëpp solo sama liberté. Te li am solo dëgg-dëgg, Bougane Gueye Dany nee na mooy ni ñu génne ak ndam ci mbir mi. Lii Quotidien nañu ndam moom am na. Bougane ma demoon ca Bakel, ndam la ñibbisee. Lise ko dañu xamal ne témoignage yi nga xam ne gendarme yi def nañu ko ci li xewoon bokk nañu ci li tax ba yoon toppewu ko tuumay rébellion ak outrage à agent. Anta Babacar Ngom ni ñu ci Source A: bi ma gisee procureur Tamba bi muy xataraayu ak diray boppam ngir seet nu mu mën a chargé président Bougane Gueye Dany, Anta nee na fi ma toog dama am lu ma metti. Anta Babacar Ngom borom arc dolli ci ne bés bu ñu demee Assemblée nationale danañu xeex ba ñu réformer lii di parquet bi, ba nga xam ne bu boobaa procureur du fi mën a nekkati lu ko neex def. Anta Babacar Ngom ne faaw it dañuy am courage yu dindi président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature ba mu set wecc, ndax mooy mën a tax juge yi di mën di jël ay dogal ak indépendance gu mat sëkk. Point Actu nañu Bougane Gueye Dany libre na ba fas yéene sóobu ci campagne bi, dem dabi gaay mi. Sud Quotidien mel ne ko nañu fi mu nekk nii kay mooy bañ, Bougane libre na ci dem campagne ji. Ay koppar yu ne gàññi ci xët mu njëkk Soleil national, 181 milliards, 181 milliards. Yéenekaay bi nee nañu moom la Sénégal mobilisé ci marché financier international. Dib xaalis boobu, yéenekaay bi nee nañu li ko tax a jóg mooy financement budgétaire année 2024. Lii Quotidien mel ne ku naan ñu jaruta ndamoo nag, ndax beneen bor la bu ñëw gàllete ci loosu Sénégal. Yéenekaay bi nañu te nag li ci yéeme mooy JP Morgan mi newoon intermédiaire ci eurobond yi indi woon fi coow lu rëy, même JP Morgan moomee moo newaat intermédiaire ci 181 milliards yi Sénégal levé.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Bougane Gueye Dany bananu ko démb ca Tambacounda ginnaaw ak bàyyam nag. Moom li ëpp solo ci moom mu ne du jëmmam wala liberté am, waaye ndam, ndam ngir opposition bu Sénégal bu keroogee 17 novembre 2024. Xibaar yi bokk na ci Sàmm Sa Kàddu nanu gisee bàyyi gi, rafetlu nanu ko naam ñoom waa Sàmm Sa Kàddu ñeel Bougane Gueye Dany, waaye la nu ñaawlu rek mooy ñu ne justice bu tëddeewul njaaxaanaay ci Sénégal. Xeexoo yu métti ca Koungheul diggante waa Pastef ak waa Takku Wàllu ba am ñu bari ci ami gaañu, bokk na ca kilifa gi di Alaaji Malick Gakou, président bu Grand Parti. Ci xibaar loxo ba dafa mujj damm bi ñu demee rajo ko ca Kaffrine. Loolu nag ñaari wàll yi kenn rafetlu ko, waaye jàpp leen ni ci xibaar Ousmane Sonko, tête de liste bu Pastef, xamle na ni dinañ yóbbu mbir mi ci wàllu yoon. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti bu 8 heures tegalee 40 minutes, Seen émission Pencu Ndaw Réew Mi, incha Allah, ñuy wéy di ànd ak yéen ci campagne bi nu mu tëddee ba fii. Dinañu dalal ne ay gan Abdou Aziz Diop bu Forum Civil, waaye it maître Mayacine Diallo, expert la ci wàllu kaaraange. Tey la également alxamis, 15h30, seen émission Yoon Wi, incha Allah, soxna Amsatou Sow Sidibé la ñu ci àndal, professeur agrégé de droit, présidente bu Comité sénégalais des droits de l'homme. Ñu yendu ak jàmm.